Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Ba tey ñoo ngi am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne moo aju ci maanaam weer wi ñu nekk di Muharram, muy waxtaan wu jëm ci Tamxarit ak ay ngëneelam. Bi jàll waxtaan la ñuy sopp ci yow ma Xaasura ak yi ci aju. Tey nag ñu war a leeral 12 xew-xew yi nga xam ne amoon nañ ci bis boobu, maanaam bisub Xaasura, 12 xew-xew yoo xam ne taarix bind na ne ci bis boobu lañ amee woon. Moo tax Sëñ Tuubaa nee ne: summa li Xaasura ashyaun tura maxsuusatum biha rawaha man dara, fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awwali nabi, wastawat safinatu almaaluma fiihi ala aljuudiyi mustaqima, wa fiihi falqu baxrihi li Muusa, wa hakada wulida fiihi Xiisa, wa fiihi ixraaqu li Firawna, kada xuruju Yunusa min alxuuti xuda, summa alayhi taaba rabbuna alxalim fiihi, kada xuruju Yusuf alxakim min jubbihi, wa fiihi aydan sallama xalilahu min naarihi fa salima, wa fiihi rafu zil xula Idrisa wa rafu ruuxihi taqiyi Xiisa, wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala, wa fiihi yuksa baytuhu alxaraamu alayhim salaatu wassalaamu. Kon loolu mooy li ci sëñ bi tënk, wax ne yooyu yëpp, xew-xew yooyu yëpp ci bis boobu lañ amee woon. Mu njëkk yaa wax ne Xaasura am na ay mbir yoo xam ne moom kese moo ko jagoo. Bul fàtte ne nag Xaasura mooy buñ tam xaritee ba ci suba ga, moom la ñuy wax yow ma Xaasura. Sëñ Tuubaa nee na am na ay mbir yoo xam ne moom dong moo ko jagoo. Nettalikat yi tamit nettali nañ ko. Nga daan na ko ban nga ma ci yan nga ma ci indil? Mu daan ne la bésub Xaasura ci la Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala jéggale woon suñu maam Aadama. Yonent Yàlla Aadama, bu ko suñu Borom dugalee àjjana mook soxna Hawa, na ko: uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha raxadan xaytu shituma wala taqraba hasihi sajara. Ba mu ko waxee ne ko dëkk la àjjana yaag sa soxna, lekk leen, naan leen lu leen neex, waaye bu leen laal garab gi. Garab googu nga xam ne moom la ko Yàlla tere woon, ba mu laal ko ba sabab suñu Borom génne ko àjjana, maanaam suñu Borom moo ngi ko jéggal bàkkaaram boobu mu defoon yow ma Xaasura. Yow ma Xaasura ci la ko suñu Borom jéggalee bàkkaar boobu. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Ñaan googu ci ñëw na ci Alxuraan, Aadama ko waxoon ak soxna Hawa, suñu Borom jéggal leen. Kon bàkkaar ba ñu defoon ba tax Yàlla génne leen àjjana, bàkkaar booba yow ma Xaasura la leen ko suñu Borom jéggal. Kon bis la bu ràññeeku. Sëñ Tuubaa teg ci ne bisub Xaasura ci la gaalu yonent Yàlla Nooxin ga teeroon. Ndax yonent Yàlla Nooxin, ba mu demee ba suñu Borom wala alak ay noonam, da ko wax na ko defaral gaal. Ba mu defaree gaal ga, suñu Borom na ko mbooleem luy dund ci kaw suuf na nga ci jël góor ak jigéen dugal ko ci biir gaal gi doog a départ. Ba mu départ ci la wal mu mag mu ñëwoon, mooy tukki àdduna bu njëkk. Nga xam ne gannaaw boobu bi wal moom mu ñëwee ba jàll, mbooleem ñi sosowaat ci doomu aadama yi ci yonent Yàlla Nooxin lañ bàyyi ko ak ci ña bàyyi ak ñi nekkoon ca gaalam googu. Loola waral ñu ne tukki bu àdduna bu njëkk foofu la amee woon. Gannaaw bi ñëpp ci Nooxin lañ bàyyi ko waat. Léegi gaalam googu nag man ko ba mu ko waree ba yëg ci wax bismillahi mujreha wa murseha, gaal ga ma nga teer yow ma Xaasura, ci la teer ca doj wax. Moo tax mu ne wastawa, maanaam moo tax mu ne wastawatis safinatul maxluma fii xalal juudi yi. Juudi yi mooy doju mag wa, ca la teer. Kon gaalu yonent Yàlla Nooxin nga ma nga teer ca doj wa ci bisub yow ma Xaasura. Loolu ci ngëneel yow ma Xaasura la bokkoon. Yii yëpp nag ay taarix la yoo xam ne dañ koy tudd rek, waaye du ñàkk ne danañ def ay siira yoo xam ne benn bu ci nekk danañ waxtaane mbiram ak xew-xew yoo ca amoon, nga xam ne benn bu ci nekk danañ ko defal waxtaanu boppam. Du ñàkk ne dana ñëw ci suñu waxtaan yi di ñëw, ci suñu émission yi bëgg a ñëw incha Allah. Waaye dañ koy tudd fii rek jàll, waaye ay siira la yoo xam ne bu ci nekk mat na waxtaanu boppam. Sëñ Tuubaa teg ci ne ba tey yow ma Xaasura ci la yonent Yàlla Muusa xare woon géej gi. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Muusa mi ngi daw noonam boobu di Firawna, Firawna topp ko ak ay nit, moo mu ànd ak banu Israël, Firawna gaw ko, mu ñëw ba agsi baxru xalsam, mënatut a dem, mënatut a dem fenn. Ba mbooloo mi gesoo gis Firawna ak mbooloom, ñu daan ne day maanaam ñii day jot nañu, maanaam ñii day daanaka agsi nañ ci yow. Moo tax falammaa tara al jamhaani qaala ashaabu Muusa inna la mudrakun, ñii day agsi nañ ci ñun. Muusa daan ne déedéet.
Qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdini, suñ borom mi ngi ànd ak man. Wax nañ ne sax foofu lañ koy yëgalee ci ulul xasmi, jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo géej gi ba noppi nit ñi naagu ci Firawna da leen jàpp, mu ne Yàllaa ngi ànd ak ñun. Ngëm googu mu ànd ak moom foofu coo tax suñ borom yóbbul ko, yéegal ko ci ulul xasmi, muy juróom yonent yi nga xam ne ñoo gën ci yonent yi. Ci la ko suñ borom wax na ko ne ko anidrib bi xasaakal baxra fan falaxa fa kaana kullu firqin katawdil xasim. Mu dóor yetam wi ci géej gi, mu daal di xotteeku 12 yoon, fekk boobu mi ngi ànd ak 12 géer, géer gu ci nekk ànd ak dugg ci aw yoon. Kon bésub Xaasura ci la yonent Yàlla Muusa xaroon géej gi. Naka noonu tamit bésub Xaasura ci la yonent Yàlla Xiisa gane jamono. Yonent Yàlla Xiisa ak way juróom soxna Mariama, xissa boobu nga xam ne am na ci, nga xam moom dafa judd amut baay, nit ñi di tuumaal yaayam njaaloo yu demee noonu, bam naan leen wax leen ak liir bi tëdd, xaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan qaala inni abdullahi atini al kitaaba. Yooyu yëpp ca la amee woon. Waaye yonent Yàlla Xiisa daal ci yow ma Xaasura la gane jamono, ci la gane àdduna. Naka noonu tamit Firawna ci la ko suñ borom labaloon, maanaam ci yow ma Xaasura. Naka noonu tamit yonent Yàlla Yunus, bi mu waaree aw nitam ngir ñu topp ko ci Yàlla, ñu lànk, mu mere leen ba tax mu dugg ci géej gi, ba tax suñ borom nattu ko ngir bàyyi gëm leen fa bàyyi dem, jën wa daal di koy wan. Jën wu tudd yarabuux, jën woowu ñuy wax yarabuux moo ko wan, yarabuux marabuux, maanaam tarabuux moo ko wan, yarabuux wann ko, marabuux wann ko. Maanaam nga xam ne jën wi du ko wan, jën woowu weneen jën wann ko, jën woowu weneen jën wann ko, mu nekk ñetti jën. Wax nañ ne am na fa 40 fan ci biiru jën woowu. Léegi nag ba suñ borom wax jën wi na ko mu daal di koy yàbbi, mooy fanabasnaahu bil araa'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin. Suñ borom wax jën wi mu daal di koy yàbbi ci àll ba, ci ron garab boo xam ne moom la ñu wooyee naajo, garabu yaqtin mooy naajo. Suñ borom daan ne lawla annahu kaana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yubxasun. Bu dul woon ak sàbbal gum daan sàbbal Yàlla njëkk muy dugg ci jën wi, wala ñenn ñi ne sàbbal gum sàbbal Yàlla ci biir jën wi moo tax suñ borom génne ko. Suñ borom ne bu dul woon ak loolu fa lay des ba keroog ñuy dekkil jàmm ñi. Waaye nag bésub Xaasura ci la ko suñ borom génne ci jën woowu, moom yonent Yàlla, maanaam yonent Yàlla Yunus. Moom tamit xissa la boo xam ne du ñàkk ne siiraam dina ñëw. Naka noonu tamit suñ borom tabaaraka wa taala ci la jéggale woon, maanaam yonent, ci la maanaam jéggale woon yonent Yàlla Ibrahima, ci la ko suñ borom jéggale woon. Naka noonu tamit yonent Yàlla Yuusuf, ba ko noonam yi dugalee ca bënn ga muy teen ba, doomi baayam yooyu, bisub Xaasura ci la ko suñ borom génne ci teen boobu musal ko. Naka noonu tamit yonent Yàlla Ibrahima ci la ko suñ borom musaloon ci sawara sa, ci la ko Namrus ibnu Kanhaan dugalee ci sawara sa, suñ borom musal ko ca ba sawara sa lëkk ko, xul naa yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Musal googu ko Yàlla musaloon ci sawara sa ma nga nekkoon yow ma Xaasura. Naka noonu yonent Yàlla Idrissa ci la ko suñ borom yëkkatee. Yëkkate googu nag borom xam-xam yi dañ cee wute, ñii ne yëkkati daraja la, ñii ne yëkkati jëmee ko ci kawam, maanaam ci kaw asamaan. Du ñàkk ne wax yi ci am danañ ko leeral ci siiraam. Naka noonu tamit yonent Yàlla Iisaa ci la ko suñ borom yëkkatee bi koy noonam yi jàppee bëgg koo sëlëb ba di ko daaj. Alxuraan nee na wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Kon yëkkati gi ko Yàlla yëkkati muy dund ci kaw te muy ñëwaat wàcc ci mujj jamono, wàcc rey yonent Yàlla Masiixu Dajjal, loolu tamit ci la amee woon. Maanaam yëkkati gi ko suñ borom yëkkati daal jëmee ko ci moom ci boppam, ci yow ma Xaasura la amee woon. Naka noonu yonent Yàlla Daawuda, bàkkaar boobu nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la def te borom xam-xam yu wuute ci lan la, wax nañ ne bésub yow ma Xaasura ci la ko suñ borom jéggal. Naka noonu tamit bésub Xaasura ci la ñuy woddu kaaba gi, ci la ñuy woddu kaaba gi, di ko sanseel yére bi nga xam ne moom la sol, di ko solalaat beneen yére. Loolu ci yow ma Xaasura lay amee. Kon yii yëpp ay xew-xew la yoo xam ne ci bisub Xaasura la amee woon. Am na ci yoo xam ne moo njëkk diine lislaam, am na ci loo xam ne ci gannaaw diine, wala maanaam gannaaw bu diine lislaam ñëwee ci la loolu am. Kon yooyu ñi nga xam ne ñoo aju woon ci bis boobu di fukki xew-xew yooyu, xëy na du ñàkk ne beneen dana ñëw leeral yi nga xam ne ñoo maanaam mooy aada yi ci nit ñi def te bokku ci, ak yi nga xam ne nit ñee ko ci boole. Am na ci ñoo xam ne xamuñ lan moo ci cosaan li, te am na ci ñoo xam ne ñoo ngi koy def jàppe ko ak jaamu Yàlla, wala ñu jàppe ko lu baax di ca sonn lool, te fekk ne ñoo ko teg seen bopp waaye du diine. Loolu waxtaan bii di ñëw incha allahu rabbi moom lañ fas yéenee leeral mbokk yi. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.